Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya raja yakuni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Ñoo ngi leen di jox it seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di siyaare ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel liggéey bii di Basmala TV. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci gën gi siyaar gi, di leen jox wàccuwaay wi leen Yàlla jox. Ak tey moom ku gis mbir mi nga xam ni sax ñu féetewuñu diwaanu Ndakaaru, dañoo nekk wàllu ñoo ngi nekk ci Touba. Waaw, ku gis lii na xam ni sangat la boo xam ne daa am koo xam ne dañ ko koy bindal rek, muy kilifa boo xam ne anam lii ci li muy dox mooy wàllum bayre. Nit koo xam ne danga bëgg lii di siiw, waa bëgg ñu lay tudd, bëgg koo xam ne danga bëgg fépp fu nit ñi dajee rek ñuy bàyyi xel sa tur, te it ku dégg sa tur rek dina xàmmee jëmm ji. Mooy wàllu wi nga xam ne mooy dox ci wàllum bayre. Waa gis nga nii nga xam ne defee nañ ko ko nii, incha allahu rabbi, koo xam ne nanga ko yittewoo rek moo ñu ko waxee ñu bindal la ko incha allah. Lii nag li muy àndal mooy maanaam ñi nga xam ne nit da koy bëgg, muy wàllum ceeb, muy suukar, xorom, yooyu façon nga xam ne nit da koy bëgg, loolu lay àndal. Gis nga sangat bii moo ay lool ci wàllum bayre moom. Waaw, loolu moom ci lu ñu leer sax. Waaw, gis nga mooy lii siwo bi, ku gis barab bi sax xam ne ne barabu sangukaay la ak yooyu. Waaye ku ci bëgg rek incha allah boo jokkoo ak ñun rek ci WhatsApp bi, incha allah dañ la fexe wax. Bu nekkee danga ko bëgg a bindal sa bopp, dañ la ko jox. Bu nekkee it nga bëgg ñu defal la ko, ñu waxante rek ko jubóo incha allah. Lii sax taxu ñoo ñëwul tey, lii moo ñu tax a ñëw, muy poftan gi. It lu doy waar loo xam ne xam nañ ko te it miin nañ ko. Tey liñ ci ñëw ci wàllum yoon bii nga xam ne mooy yoonu poftan gi, muy képp koo xam ne danga bëgg borom kër, jigéen du bëgg borom kër, wala koo xam ne danga bëgg soxna. Waaw, dama bëgg ñu bàyyi ko xel ndax mënuma ñàkk ba ñu dugal vidéo ngir wax leen, jox leen ci njëriñ. Ci njëriñ nag duñ leen jox nag ngeen ko jëfandikoo. Ku ci jëfandikoo rek di nga ci gis résultat boo xam ne bu la doy lay doon incha allahu rabbi. Kon tey dañuy ñëw ci wàllu wi, maanaam gis nga garabu poftan, danga ci wut comme doom bi juróom-ñaar, xob bi ngay wut juróom-ñaar, lu tollu juróom-ñaar. Maanaam yéeme gi mu yéeme sax moo waral sax duma ko sax bëgg kii, waaye bëgg naa ñëpp am soxna, yëpp am borom kër, góor ñi tamit jéema fas jom rek te takk. Bu ko defee maanaam poftan gi da nga ci wut juróom-ñaar, boo utee juróom-ñaar, bu si nekk da nga ci bind alam nashrah laka sadra ba mu jeex, nga bind ko juróom-ñaar moom it, waaye ci poftan bi nga koy bind fii alam nashrah ba mu jeex, nga jëlaat beneen bind ko alam nashrah ba mu jeex. Boo paree da ngay wut feuille ak bic, nga bind ci zuyina linnaasi, moom it juróom-ñaar nga koy bind muy set. Nga bindaat jëwtaat beneen feuille bind ci zuyina lillazina kafaru, muy ñaari zuyina yoo xam ne ñoo ñëw ci Alxuraan. Waaw, maanaam boo ko bindee noonu bu si ne juróom-ñaar nga koy booleeg lii incha allah. Boo ko booleeg moom nii ma la ko waxee, su ko defee ngay jël bii ak ñaari zuyina yi nga bindoon nga boole ko def ko ci comme lii, loo xam ne di ndox mi day bari, comme loo xam ne di nga ci mën a sangoo comme juróom-ñaari fan.
Waaw, jàngale day leer moo waral ma indi lii. Bu ko defee, ki nga xam ne daa bëgg soxna wala ki nga xam ne daa bëgg borom kër, day jël parfum bu neex rek bu amul alcool, muy parfum kafin kaf wala parfum miski kaaba wala zaxfaran wala maawul werd wala parfum daal boo xam ne amul alcool daal, incha allah. Moom it da koy jël mu boole koog lii, da ciy def xorom, def ci suukar, mu di ko sangoo incha allahu rabbi. Bu soobee Yàlla, kii bu doonee du koo xam ne day taamu, bu nekkee jigéen la boo xam ne du taamu, incha allahu rabbi, bu weesoo juróom-ñaari fan yooyu, ndax juróom-ñaari fan lañ koy sangoo, bu weesoo juróom-ñaari fan yooyu incha allahu rabbi moom dana am borom kër moom, bu nekkee du jigéen juy taamu. Waaw, bu nekkee góor it boo xam ne duy taamu, moom it mën na koo def noonu, moom it juróom-ñaari fan la koy sangoo rek, boole ko parfum yi mu koy wax ak xorom bi ak suukar bi, incha allah mu sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu ko defee incha allahu rabbi Yàlla dana ko may borom kër te bu gën ci moom nag lay doon incha allahu rabbi. Jigéen ñi noonu. Léegi moom daa mel ni boobu leer na, maanaam wàllu bayre bi moom dafa yéeme yéeme gu toll ni lii. Buñ paree dañ koy tëj nii, ñi gas ba mu xóot foo xam ne sën la, mag ñi xam nañ sën mooy fi ñu tuuree mbalit wala yooyu mooy sën, dañ koy ub. Ko defee ñu def ci yiñ ciy def, gas ko ba mu xóot, suul ko juróom-ñaari fan moom it. Waaw, juróom-ñaari fan yuñ koy suul duñ ko laal benn yoon incha allah. Boo ko dindee ba sangoo ko, da nga xam ne laal nga mbir de, danañ la tudd. Waaw, bayre moom danga ko am moom lool sax incha allahu rabbi. Waaw, mu ngi noonu. Lii tamit na lañ ko bàyyi xel incha allahu rabbi. Ko defee noonu rek la demee. Ko koo xam ne bëgg nga borom kër rek wala soxna rek, boo ko defee rek incha allah Yàlla dana la si defal sutura incha allah. Waa kay, kon ñu yemandi fii rek incha allah, xam naa ba yeneen jëmmi jamono rek incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi nga xam ne tamit ñoo ngi may woo téléphone te it jotuñu ma, nañ ma jéggal baax te xam ne damay xaw di jàpp, waaye incha allahu rabbi dama nekkoon ci wàllum mbir moo xam ne nit mooy nitu àdduna boo xam ne bëgguma tudd turam ndax day bàyyi xel si internet bi muy Basmala TV. Ci la jëlee sama numéro, ci lañ waxtaani, ma am mbir bu ma ko doon defal, ma waral ci xëccoo boobu laa nekkoon, mu amoon lu mu doon xëccoo, looloo sababoon affaire bi demee noonu. Waaye incha allahu rabbi noonu rek lañ koy defee. Am nañ yéene képp koo xam ne jëflante na ak ñun rek, ñu fexe defal la loo xam ne ñëpp ci teg seen bët, te koo xam ne teg na ci bëtam rek dina ne ah, kii de mate na ko wala nangam ak nangam, wala kii du bokkut ak ñoo xam ne dañuy wax boo jëflante ak ñoom xeeb leen. Ñaanuñu ko Yàlla, ñoo ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu leen jox rek jox nañ leen ci digal, ndax ndigal moom mooy loo xam ne caabi la, bu ëppee du tijji, li ñuy wax it bu yeesee du tijji. Kon suñu lépp lu ñu leen wax rek def leen ko, ku ko ci def rek njëriñ lu rëy incha allah. Xam naa après dinañ leen jox fii loo xam ne day dox ci wàllum xaalis, ci biir xaalis nga koy bind incha allahu rabbi. Boo ko bindee ci biir xaalis moom day ànd ak waqi'a boo xam ne saa boo wérlee ba pare rek da ngay jàng waqi'a, waqi'a, waaw, mooy iza waqi'atil waqi'a, moom it ngay jàng moom it incha allahu rabbi ci diir bu gàtt rek. Som boo ci mën a def nag, waaw, som boo ci mën a def, boo defoon 1 million tamit boo ko toppalante ni ma la ko waxee moom danga ko ci am incha allah. Moom xam naa ne vidéo bii di ñëw incha allah dinañ ko toppatoo ba jox leen ko incha allah, baaxee leen ko, ndax ñun yéen la ñam, yéen suñ doole, yéen ñuy tax seeni question yi tax ñun ñu koy def vidéo ba pare lépp rek incha allah. Ñoo ngi ñaan dëppoo ci ngërëmul borom bi, ndax moom lañ ci sàkku, sàkku ñu ci leneen nag, ndax bu dee am Yàlla ñu ci suturaal, ñoo ngi sant. Kon ñëwuñu fii ngir naan dañoo bëgg a am, Déedéet, ñoo ngi am ay nit ñi ñëwoon, ñoo ngi am ay nit yoo xam ne fu ne lañuy jóge ci àdduna bi di ñëw. Bi paase rek suñ ñëw Tuubaa gi, li ko waral mooy am kilifa koo xam ne dafa jóge Gàmbi ñëw Sénégal ngir suñ jëm. Ñu ne kon nañ dem ba Tuubaa, kon liñ lay defal ko defee foofu lañu ñëw ngir mën la ko defal lépp mu daal jàppante. Loolu sabab ñëw gi. Te it ñun moom Yàlla dafa dogal ne am na soxla yoo xam ne bu ñu ko nit diisee fay ñu nag lu ko jar, dañuy dagg suñu yitte yëpp bàyyi Dakar ñëw ba Tuubaa def ko fa. Te buñ ko fi defee incha allah Yàlla ndam rek lañu siy may. Kon nag mi ngi noonu, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah. Kon mbokk yi mi ngi noonu, salaamaaleykum wa rahmatulah.